Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi ak fekk gi ñu ko fekkewaat, di ñaan Yàlla mu nangul na ko ci daraje Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, noo ngi tolloon ci buntu assalaatu, muy wàllu julli. Julli nag, ngeen ko xamee, keroog wax nañ ci lu bare bare bare. Wax nañ ne farata la joo xam ne Yàllaa ko farataal ci jaam ñi. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee ci rañaan nga ca la ko Yàlla farataal. Moo tax waxoon nañ ci lu bari loo xam duñ ko baamuwaat. Noo ngi agsi woon nit ci fi sëñ bi wax ne li hadihi al ahamiyati al quswa lissalaati fi lislaam xatta cheikhu alxadimu almuridina ala almuwaadabati ala adaiha fi awqaatiha, fa iqaacu salaati fi waqtiha almuxtaari yucaddu min afdali taacaati, kama shajjaca cheikhu almuridina ala altatawuci binnawaafili bacda alfaraidi walqiyaami fi lleyli, wa qaala: wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi, ak yeneen bayt yu bare bare. Mooy julli solo sim am ak rëy gim rëy, nekk di ab ponk bu rëy ci diine, nga xam ne bu gëm Yàlla weesoo moo ci topp. Xëy na loolu moo tax sëriñ bi fonkoon ko lool, ba tax na mu digle ci, mu bind ci lu bare bare bare, digle ci itam ay digle yu bare bare. Bokk na ci digle yooyu lu mel ni majmua bi nga xam ne bu mag bi, boo demee da nga gis xasida koo xam ne wax na ca bayit bi may waaj wax, mooy li mu wax ne: wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. Mooy na ngeen farlu ci julli juróom, su ngeen ko defee te julli googee dana leen jural leer goo xam ni mooy gën a leer leeru jant bi. Loolu bayit la woo xam ne rek mënoon matoon na dars. Mooy julli sa salaatu nuurun, wala am na fu mu dëkk ci athaar yi ak axbaar yi ñuy nettali jële ci yonte bi, donte nag wér ga moom mas na ca sikk. Kon julli ak leer la goo xam ne sëriñ bi daa wax ne neen ci farlu, ndax nit ki saa yu taxawee fi kanam suñu borom te Yàlla rek a tax, mi ngi taataan leeruk suñu borom. Suñu borom soriwunu, danoo jege lool. Ni ma ko waxoon keroog rek ci jotaay yi weesu, mooy ginnaaw moom moo nu gën a jege sa buumu xol, aqrabu ilayka min hablil warid. Maanaam waxuma la kaw geeg wala biti gi, waaye sa biir, maanaam sa xol boo gëmmee ba nga xam ne nit Yàlla dañuy wax ne boo gëmmee bu dara yënguwut nga gëmb yow kese, tudd Yàlla faw ne Allah lay wax allahu ci sa biir, loole mooy sa jëmm dëgg-dëgg. Maanaam jëmmi kaw jeeg loxo yeeg yii ni yooyu moom du tus, moom yooyu daan karkaas la rek, ak mbuus la goo xam ne daa def sa jëmm. Sa jëmm joojee nag nga xam ne moom moo nekk ci sa biir, nga xam ne moom xëy na dara gën laa jege ci moom, kooku Yàlla la gën a jege ci moom. Aqrabu wa huwa aqrabu ilaykum min hablil waridi, du noonu la ko waxee, aqrabu ilayhi min hablil warid, noonu la ko waxee. Am na beneen aaya boo xam ne sax moo gën a naqaree firi moom, wax ne huwa al awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu. Aaya boobu neexut a tekki, donte am nay maanaay kaw. Wal awwalu, awwalu moom mooy jiitu lépp, moo jiitu lépp. Am na beneen xadis boo xam ne moo gën a leeral, mooy yonent bi la wax ne antal awwalu fa laysa qablaka shay, mooy yow yaa jiitu lépp, dara jiituwu la. Maanaam Yàlla du lu tàmbalee fenn, dafay mas dina naka jekk, amul fu mu tàmbalee. Loolu nag nun suñu xel mënta xam loola. Ni ma ko waxee lu bare bare rek, ni nga xamee ne sa loxo bi daa am lu mën a yóotu, nga xam ne bu ko weesoo mënoo caa yóotu jëm, sa bët yi am fu mën a xool yem, sa nopp yi am fu mën a dégg yem, Xelum doomu aadama noonu la mel, noonu la mel, dafa limité wu, dafa am ay ab diggante boo xam ni bu weesoo mënuta caa xalaat jëm, ndax mënu caa xamante foofu dara, ndax dafa tuuti daal, doomu aadama du tuus, daa tuuti. Kon Yàlla nam nekkee koo xam ne mosu fee jóg, azali di ëwwal, loolu neexut a xam waaw. Waaye suñu borom jaare ko wal awwalu wal aaxiru, mooy moo mujj lépp itam. Maanaam lu mbir yàgg-yàgg Yàllaa koy gën a yàgg, ndax moom dafa jóg ilaa yawmi diin, daa im la baaqi. Waaye li ci xorom mooy wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu. Al zaahiru mooy li feeñ, maanaam moo feeñ ci lépp. Lépp loo gis mu feeñ rek am na pirim kaw mu leer moo xam ne moom bay woon yem ci, te mooy lépp loo gis mu feeñ rek jëfi suñu borom la ak secret suñu borom ak mbiri suñu borom moo ko taxawal, moo ko téye. Lépp loo gis mu taxaw rek Yàllaa ko téye fa mu ne, ndax moo koy tëbbu kàttan ak xel ak xam-xam ak mboolem la ko fa tax a nekk, kon Yàllaa ko fa téye. Kon loolu jeexitu suñu borom la tabaaraka wa taala, moom mooy zahir. Wal baatin itam mooy moo biiru, mooy ki biiru nga xam ne biir mbir mu ne itam boo nee moom nga ci fekk subhanahu wa taala. Kon nag julli day nuru lu woyof ni, waaye nit ki bu taxawee mi ngi taxaw fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Yonente bi wax na ne nit ki fi muy gën a jege Yàlla mooy bu sujootee. Boo sujootee dëpp sab ja fi suuf, foofu nga gën a jege suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax ñu bëgg sooy waxee tasbixaat yi ñuy wax ba noppi, subhaana rabbiyal a'la, nga wax allahumma ighfir li foofu. Su amee jot nag nga ñaan say ñaan, te boo ñaanee Yàlla daan la nangul insha allahu taala. Bu ko defee nag julli niñ ko waxoon rek di Yàlla suñu borom la goo xam ni leerug suñu borom da ci sotti ko ci xolub jaam bi. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wajtahidu fi salawaatil xamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. Na ngeen farlu ci julli juróom yi, su ngeen ko defee dinañ nekk ak leer, maanaam dañ leen jural leer goo xam ni mooy raw leeru jant bi. Xam ngeen ne leer yi yu wuute wuute lañ, leer yi dañoo wuute. Yowmal xiyaam wax nañ nit ñi buñ dekkee kenn ku ne day am leer, leer googee ci ngay xame fi ngay jaar jëm. Ah, leer mooy mbir mi, leerug suñu borom googee mooy mbir mi, bokkut ak leer gi nag dara, bokkut ak leerug àdduna gi dara, waaye leerug suñu borom mooy mbir mi. Gis nga buñ dekkee day am ñoo xam ni dañuy yor leer gu rëy ku ëpp leerug jant bi, nga xam ne moom dañuy leer nañ fa ñuy jaar ñu xam ko, duñ dugg ci pax, duñ daanu. Am ñoo xam dañuy yor leer goo xam ne moo leerug làmp bi ñoo yem. Am ñoo xam leerug sondeel lañu yor. Am ñoo xam ni leer gi ñu yor léeg-léeg mu xuy, léeg-léeg mu ne kamaj, léeg-léeg mu xuy, léeg-léeg mu tàkk, léeg-léeg mu fay. Yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaatu lilladina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum. Maanaam booba naafiq yi suñu borom nee na dañuy wax ñi gëmoon Yàlla ne leen da ngeen di xool fii nu bokk leer gi, ndax yéen ginnaaw yéen a ngi leer, kenn ku ne sa leer day nekk ci sab jë leer nañ. Naafiq yi nag amuñu dara ci leer, moom ci lëndëm lañu ne, léeg-léeg ñu dugg ci pax, léeg-léeg ñu ne tell ci dara. Mais ñu ne leen nag unzuruna naqtabis min nuurikum, ne leen yéen ginnaaw yéen suñuy mbokk ngeen, ay doomu aadama ne yéen, léegi da ngeen di xool fii rek, bu ko defee nu niitu ci yéen. Waaye lu ci topp qiila irji'u irji'u waraakum, malaayka dañ wax ne yéen arrière leen, arrière yéen mën leen a niitu ci leer gi, ndax booba kenn ku ne sag leer yaa koy niitoo, yaa koy moom, ci yow la yem waaw. Moo tax leer googu mooy lépp. Lislaam nag ak leer la goo xam ni nit ki day dem ba di dund ci biir leer googu yi. Nit Yàlla yi am na lu ñu tuddee al lawaaix ak ay lan tawaaleex ak lu ñu tuddee bawaariq, nga xam ne dañ koy séen moom, nga xam ne leer goo xam ne dañ koy gis muy tuuti tuuti lool, ab tomb mujj di màgg ba mel ne leer biddiw yi, mel ne leer weer wi, ba mu jël mel ne leeru jant bi leer nañ, nga xam ne seen lépp dañ ko gis mu leer waaw. Loolu nag bari na fu ko suñu borom di junjal, nuurun ala nuur. Waaw, am na feneen wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran Yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi zulumaat. Mooy dafa am ci nit ñi ñoo xam ne Yàlla da leen di dekkal jox leen leer goo xam ne ci dañuy doxe ci biir nit ñi, te ñoo xam nga ñu ngi ci kaw suuf. Yonent bi daana wax ne mathalul xayyi wal mayyiti mathalu alladi yadkuru llaha walladi laa yadkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayyiti aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy nit ki nga xam ne day tudd Yàlla lu bari, kooku day mel ne ku dund. Maanaam dañuy wax sax ne malayka yi bu ñu nekkee ci asamaan si, ñun ni ñuy gisee biddiw yi nii, ñoom lañuy noonu la ñuy xàmmee néeg ak bërëb yi nga xam ne dañ fay naafila ak jaamu Yàlla. Bërëb yi day leer. Gis ngeen ca Isra wal Mi'raj, Seydina Muhammad ba mu demee ba àgg Baytul Muqaddas, Jibril nee na ko gis na leer goo xam ne daa balloo ci suuf ba ca kaw asamaan sa. Si Jibril ne ko kaay siyaare fii, ndax fii fa la yaakaar na bu ma juumul Isa wala Moussa wala Seydina Daawud, ñett ñi la nattable kum ci doon, ne leen am na fu ma ko nettali sax ci waxtaan wi, ne leen ne fii la daa jullee, moo tax nga xam ne fi ne leer ga dafaa des def ak conkoor ba ca asamaan si. Loolu lu am la, nit Yàlla yi fi ñuy jaamu Yàlla leer googee dafay des. Gis nga Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Mauritanie wax nañ ne daana wax ne bokk na ci li ko yóbbu foofee mooy gaa ya fa ne, gaa yu baax ya fa nekkoon, seeni sët leer ga, seen leer googee dafa nekk ca jaww ja, nga xam ne demul ca kaw wàccul ci suuf, ndax sët yi jëfuñu leen ko may. Leer ak seen maam yi ma nga fa. Ndax xam nga nit ki baax rek, maanaam sa maam baax tekkul ne yow baax nga, xam nga nit ki mën ngaa man say maam mën nañoo baax loolu, waaye yow nga yées fii de ci doomu aadama yi. Léegi nag nee na Sëñ Tuubaa da wax ne booba ñoom seen maam yu baax yooyee, seen leer yooyee dafa nekk ca jaww ja, mënta wàcc ci suuf ci sët yi, ndax sët yi jëfuñu leen ko may, te yéegul itam ma nga fa, te ñoom xëy na am na lu ñu fàgguloon seeni sët. Sëñ bi wax nag la ko fa yóbbu bokk na ca mooy fexe ba leer yooyee ñu mën ko wàcce ci seen sët yooyee, ñu jëlaat ko dimbali leen bañ mën caa jotaat. Fi ne Sëñ Tuubaa ku masaa ñëw yor weneen wét bu bokkut ak dul maaxuus, gis nga lim la wax ne boo ko boolee loolu nuurun ala nuurin la. Li ma bëgg a wax mooy kon leer googi bokk na ci li koy maye mooy julli. Julli di yàlla ak sa borom la subhaanahu wa taala, te boo taxawee fi kanam suñu borom di yaaleeg moom, bul sikk ne mi ngi rotal ci sa xol ak ci sa ruux ay leer yoo xam ni loolu mooy màggal, mooy dundal sa xol, mooy dundal ruux. Ruux loolu rek lay dund, leer googu rek, leeru Yàlla rek subhaanahu wa taala. Bu gisee yonente bi daana wax ne seen néeg yi bu leen leen def ñu faatu, muy néeg yu mel néeg yu dee, maanaam yu lëndëm këriis. Daal wax ne dama teewlul xadis bi, waaye maanaam mi mooy daa wax ne néeg yi li koy leeral mooy jullee ci. Moo tax fi ne gis nga ci lislaam nañuy bëgg farata yi nga jullee ko jàkka ji, waaye naafila nga defe ko sa biir néeg wala sa kër. Taraaweex yi gis nga rek moom lañu daje fee, te loolu ginnaaw yonte bi lañ ko def, waaye jamono yonte ba naafila yëpp kenn ku ne buñ jullee ci jàkka ji dañuy kenn ku ne dem sa néeg nga jullee foofu, ndax dañuy bëgg néeg gi itam leeru julli googu wàll si fa. Kon julli am na leer gu ci ne koo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne kon na ngeen ci farlu, wajtahidu, loolu moom digal la lu ñu sëñ bi jox ñun ñëpp, wajtahidu fi salawaatil xamsi, na ngeen farlu ci julli juróom, takun lakum nuuran. Su ngeen ci farloo de julli gi dana mujj nekk ak leer ñeer leen, dana nekk ak leer goo xam ne yéen koy moom, ka nuuri samsi goo xam ne day mel ne leeruk jant bi. Waaw, bu ko defee kon loolu lu ma tabaay xel la. Sëñ bi waxaat na feneen ne waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati. Dafa wax ne jaamu Yàlla yi li ci gën mooy julli ci njëlbeenu waxtu. Waaw, julli ci njëlbeenu waxtu. Loolu keroog indi na xadis bi, yaakaar waxoon naa ne kenn saxaaba yi bu ma jógul Seydina Abdullah ibn Mas'ud laa waxoon, ndax na moo ko laaj yonente bi, yonente bi laaj ko ne ko lan moo gën ci jëf yi, yonente bi ne ko asalaatu fi waqtiha, maanaam julli te nga jullee ko ci njëlbeenu waxtu yi. Yonente bi wax ko ne ko loolu moo gën. Sëñ Tuubaa itam wax naa keroog ne ku ñëw Abdul Wadud, benn naaru gànnaar boo xam ne sëñ Basiru nettali na ko, wax ne sëñ bi dalaa def bu julli jotee rek day daal di jóg, du xaar dara, day daal di jóg tàmbalee julli, maanaam fu ñu nodde rek day daal di jóg tàmbalee julli, moom dawul xaar digg waxtu sax mos ci julli. Ki nga naar bi nga xam ne moo ko Doon wax nag naan ko te nga koo xaar, te nga xaar ba ca kanam tuuti. Naar ba mi ngi tudd Abdul Wadud ibnu Sayyid Abdul Ali Abiri ibnu Sidi Abdal, noonu la tudd. Naar bi sëñ Mahmoud, sëñ Basiru nettali na ko ca Minal Baaxil Xadim. Bi mu waxee sëñ bi ne ko te nga xaar ba ca kanam, ndax daal waxtu yi moom jeexagut te yaatu na. Sëñ bi da ko wax ne ko man day uridu an afala inda al amri, mooy dama bëgg ndigal fañ ma ko joxe rek ma defe ko foofee. Kon julli te jullee ci njëlbéen waxtu, loolu mooy li ëpp tuyaaba, mooy li ëpp daraja, mooy li ëpp ak pay, mooy li gën ci jaamu Yàlla yi. Loolu la sëñ bi wax fii, te loolu xadis ba moo ko ñëkk a wax, mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ci xadis. Loolu bay di ci topp loolu lay tekki rek, mooy sëñ bi daa ne wala tuaxiru salaata amdan li wajhi baaqin laa yulaaqi hamda, mooy bu leen yeexee julli te di ko tey, maanaam bu leen yeexee julli te di ko tey, waaw, ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala daal na ngeen fexe ba bu julli jotee rek na ngeen julli. Loolu sëñ bi nu ko digal. Waaye wax na itam ne wala tusallu l farda qabla al waqti fa inna daa min mujibatil maqti, mooy bu leen julli nag te waxtu wi jotagut, ngeen xaar ba waxtu wi jot, ndax julli te waxtu wi jotagut boo ko defee sa julli baaxut. Waaw, loo bari bari pësteef it moom boo jullee te waxtu wi ñëwagut, xam nga loolu ba julli gi dégg nga de maanaam baaxut. Moo tax julli dafa am waxtu. Inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta, mooy dafa am waxtu yoo xam ni ci lañ koy defee. Waxtu yooyu nag da ngay xaar ba mu jot sëkk, waaw, lu ko mooy sëkk julli du baax. Sëñ bi loolu wax na ci lu bare bare bare, wax na ne sallil faraida maa tawaabii, loolu mi ngi ci majmua bu mag bi. Sallil faraida maa tawaabii muraaciyan nahja nabiyi taabii adka salaatillahi wa taslimi alayhi fi l ali dawil ulum. Sëñ bi daa wax ne bul yem ci julli farata rek, waaye boole koog yi ci topp naafila yooyu. Loolu nag ay ndigal la yoo xam ne nun murid yi moom du ñëpp, man sama classe gi bokk ci moom Sëñ Tuubaa moom murid boo xam ne def na lépp ndigal Sëñ Tuubaa, loolu moom yombut a gis moom, loolu yombut a gis. Wax ma tere bi ci kaw mu ndigal murid boo xam ne def na lépp ndigal Sëñ Tuubaa, loolu moom du yomb a gis wax dëgg Yàlla, waaye nag góorgóorlu rek. Kon sëñ bi daa digle ne farata yi bul ci yem, na nga ci teg dégg nga naafile yi. Tawaabi yi nag mooy njëkk jullik tisbaar am na ñeent rakka foofu, ginnaaw julli tisbaar am na ñeent, loolu mooy naafile yooyu. Njëkk julli takkusaan am na ñeent, ginnaaw julli timis am na juróom benn. Boo defee ñaar baax na, moo ma ne ñeent baax na, wante juróom benn baax na, loolu jàng nañ ko ci téere yi. Bu dee ginnaaw gee moom boo mënee 10 rakka yow teg sama wetar moo gën, muy 13. Booy bala ngaa julli fajar it nga julli ñaar rakka yooyu nga xam ne mooy ñaar rakkaay fajar, bala ngaa julli suba boobu. Su ko defee Sëñ Tuubaa moom ginnaaw timis, sëñ Basiir wax na ne daana fi naafila ñaar rakka yoo xam ne Baqara ak Ali Imran la ci daa tari. Baqara, suratul Baqara ak suratul Ali Imran, loolu xaw naa jege 10 isib xanaa, wala bu mat na juróom-ñaari isib ak nisif. Baqara ak Ali Imran moom la ci daa tari. Nga ne moom rakka bu njëkk bi Baqara, rakka bu ñaareel bi Ali Imran. Moo tax Sëñ Tuubaa moog mag ñam àndaloon fañ niñ fa, da nga xool ku mel ne sëñ Mamoor Jaara, moom guddi gi guddi gune 100 rakka la daan nafila, 100 rakka moo doon ak nafilam. Te wax nañ ne alxuraan la ci tari, kaamil bi la ci tari, 100 rakka. Mag ñaanoon Sëñ Tuubaa noonu wax dëgg noonu lañ meloon fi ne. Dangay xool ku mel ne sëñ Abdourahman Lo, moom kaamil bépp la daan nafila ci guddi gune, te ci ñaar rakka la koy def. Kenn musu ko dégg, ñaar rakka la koy def. Ba ci sax soxna yu jigéen ñi, boo gisee soxna Maam Jaara wax nañ ne mësula am guddi goo xam ni nafilu ci, guddi gu ne dajaa def xiyaamu layli, te alxuraan la daa tari. Donte lam daa julli ci rakka moom gisaguma ci lu ma mën a jàpp dëgg-dëgg. Waaye soxna Astawaalo moom wax nañ ne ñeent rakka la daa def kaamil bi moom. Soxna Astawaalo mi nga xam ne mooy waajuru soxna Maam Jaara, moom guddi gu ne Daana naafila ñeenti rakka yoo xam ni alxuraan jëpp lay tari ci ñeenti rakka yi ci guddi gi. Kon Sëñ Tuubaa da ngay gis ne kon ci njaboot gu mel noonu la feeñ, mag ñu mel noonu it la yar. Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Kon fonk julli ak fonk, boo gisee Sëñ Tuubaa julli gi mu julli ci géej gi, loolu fonk julli rek ak bëgg a def ndigalu Yàlla li mu wax ne uridu an afala inda al amri, loolu lay tegtale. Ndax ci géej gi moom wér na ne julli na ci, ndax sëñ Moodu Xari Buso am na nett li yoo xam ne def na ko ci kaset, wax ne sëñ bee ko ko nettalil boobu, wax na ca julli gi mu julli ci géej gi ne sëñ bee ko ko nettalil boobu. Sëñ Moodu Xari Buso ku ñu xam la, ak sëñ Mawlaay Buso sax mu sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mawlaay Buso moom it nettali na ko ci wayam yooyu mu def. Waaw, kon julli géej gi lu wér a wér la. Sëñ bi nag wax nañ ne bu ko mësaa wax day wax ne moom ba muy sànni der ba booba dana lab ak du laba yooyu nekkutoon ci xelam. Li nekkoon ci xelam mooy waxtu jot na, Yàlla digle ko te gàllankoor nañ ko ci gaal gi ba mënu cee jàpp, mënu cee julli ba. Ndax Sëñ Tuubaa boo seetloo ci sa sakul atuuf nam nettalee mel na ne bi muy door a dugg ci gaal gi dañ ko wutal bërëb bu baax, moom loolu la wax, boo xam ne neen la ma bëgg lépp am naa ko fa. Waaye nes tuut kilifa tubaab bi bind borom gaal gi ne ko buñ ko may jàmm fii, maanaam indi wuñ ko ngir du ko dugal ci bërëb yu baax yi, nañ ko sonal daal. Nee na ñu génn ko ci bërëb boobu yóbbu ko bërëb boo xam ne sëñ bi daa ne foofee maakub néew noo fay ma damaa mel ne néew foofee rek ngir tumuranke ak ñàkk taxaw yi. Mel na ne itam man xaw na maa jàpp ni nag wi ñuy wax foofu la ko fekk, ndax fañ ko fa mu nekkoon day mel ne ci ab ëtt la ci biir gaal gi nii, te dañ fa daa def rek ay bagage, te gaal gi daa sëf ay nag ak ay bagage yu bare bare daa sëf. Europe la daa jóge jaar Afrique dem Afrique gële central wala fële ci wetu Gabon yooyu. Gaal gi ñu ngi ko tudde, yaakaar naa gaal gi turu gaal gi moom tur la woo xam ne ci fële la Brésil, ab dëkk la ci Brésil lañ ko tudde, mooy ville de Pernambouc la gaal ga tudd. Waaye nag dara gaalu transport la rek boo xam ne dara transporté yu bare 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 di yóbbu. Sëñ bi nag foofee ñu ko indi nag ci ëtt bi nga xam ne génn nañ ko ca néeg ba, moo ki bagaasam teg ko ci ëtt bi, daa mel ne ci li ma jàpp foofu la ko nag wi fekk. Nga xam ne am na ñu jàpp ne nag wi sax fi ne tubaab yi jubluwuñ ko, dañ doon dugal nag yi rek, am ca nag woo xam ni daa jekk-jekk rek wuti sëñ bi. Xam nga gannaaw dañ koy dugal ci biir gaal gi, am na yoo xam ne daañu jekk, am ñu ne nag tubaab yee ko jublu. Ñaar yëpp nag waxin wi boo seetloo ni ko sëñ bi nettalee ci gisaw sakul ato jamtal na ñaar yëpp. Nag wi ba mu ko wutee sëñ bi nee na ñëpp a ngi taxaw moom di xool, moom di xool ba xam nu ko nag wi def. Waaye Yàlla dogal nee na bi nag wi agsee dafa naaw rek wuti kaw, nga xam ne moom agsee wut ci jëmmam. Foofee nag mel na ne fa la bëggoon na ca ba mu fa nekkee diir ba mujj nañ ko jëlee foofee nag ci at boobee dugalaat ko ci ab néeg bu baax nag boo xam ne moom nee na mujj na am fa jàmm. Mujj na itam tubaab yoo xam ne yu bari yoo xam ne tudd na leen, ñoo xam ne ñu ab docteur ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ko doon liggéeyal. Ba mu nekkee nag ci ëtt boobee nag ak foofee mu tumuranke nga xam ne dafa mel ne mislal mayiti la wax ne, daa mel ne surtout fii mislal mayiti, mel ne néew foofa. Foofee daa mel ne foofu la julli gi amee, moo tax julli gi mel ne teel naa am. Teel na mooy bis bañ déparé rek, yaakaar naa ci bis boobu la wala ci bis boobu la sax nag xëy na war a doon génnuñu booba Ndakaaru lu sori xam na. Julli ga nag sëñ moom daa sànni der ba rek dem fekki ko. Ba muy demit nee na boobu xamut ba xam labak du labak yooyu yëpp nekkul ci xelam, moom daal gis na ne Yàlla digle te ñi gàllankoor nañ ko ci gaal gi, te moom faaw mu def ndigalul suñu borom li mu wax naar bi Abdul Wadud mi uridu an afala indal amri. Yàlla dogal nag ba mu demee taxaw ca kaw der ba julli la muy julli ba noppi yéegaat ci gaal gi. Foofu it lu neex a dégg la, mooy Yàlla suuf seeg jéeri ji ak géej gi fenn wóoru ci. Fi ne toog gi ñu toog nii ci kaw nii te dugguñu ci biir suuf si, tekkiwul ne fii daa gën a wóor, daa gën a wóor géej gi. Maanaam fii nii dara wóoru ci suuf si. Ku ne xam na ne suuf si nii ci kaw li ñuy wax ci kaw sawara la lalu, mooy volcan yi nga gis muy génn léeg-léeg, Li nu fi téye mooy kàttanu Yàlla rek. Géej gi itam kaw ga du ceegee ni ngay def maanaam gis nga gaal ga fa tegu ca kawam ay bant la ak i pont yooyu lañ dajale rek. Gis nga ma Yàlla téye ko ci kaw. Xamalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusur, noonu la ko suñu borom waxee, mooy ay dénk rek la yuñ dajale ak i pont. Xam nga yooyu bu fa taxawee Yàlla ko fa téye, Yàlla moo téye lépp. Géej ga la tee maa la tax nga lab fa, Yàllaa ko defee noonu. Fii itam li tax ñu mën fee taxaw ci kaw Yàllaa ko def. Mënoon na ko wëlbati itam nga xam ne boo nekkee ci kaw géej ga doo lab, boo nekkee fii itam doo kii. Maanaam moo tax nit Yàlla ulama tawxiid am na lu ñu jàngale loo xam ne lu am solo, mooy lu ñu wax ne biha, lu ñu ko wax indaha laa biha. Loolu werante bu mag la ci ñoom, mooy dañuy wax ne sawara lëkkut, Yàlla daal lëkkale ak lakk ak sawara wi. Maanaam sawara ak lakk dañoo lëkkoo yàgg am ba nga mujj yaakaar ne sawara wee lakk, fekk sawara lëkkut. Maanaam Yàlla mooy sos ak lakk ci yow ci boo tegee sa loxo ci kii bi. Seet nga waaw. Léegi nag bis dana ñëw Yàlla dindi lëkkaloo boobu noonu fi ne bis ñëw na Sayyidna Ibrahima ñu dugal ko ci sawara ab taal te lëkkut. Kon bis boobee lëkkaloo gi amoon ci lakk ak sawara loolu la Yàlla dindi bis boobee rek. Mbir yëpp noonu la, même lekk gi ngay lekk suuralu la, Yàlla mooy suural, waaye Yàlla lëkkale lekk ak suur. Nekk noonu lab itam noonu la demee rek, kaw ndox mi maanaam taxaw ca ak lab jotewuñ dara. Yàlla mooy bind lab gi wala mu ñàkk a dogal ñàkk a lab gi. Loolee nag sëñ moom moo ko gën a xam ñëpp, ndax xam na ne Sayyid, ndax gis nañ ko ci Sayyidna Ibrahim moom ca jaaree nga xam ne Sayyidna Jibril ci moom moo ñëw ne ko Yàlla ma yebal ne koo soxla rek ci nun ak malayka yëpp loo ci soxla rek nu defal la ko. Sayyidna Ibrahima ne ko yow de yaa ak malayka yi awma ci yéen soxla, Yàlla daal mi ma teg natt bi te xam ne xam na li ma nekk, ilmuhu bi xaali yakfini aw kama qaal. Waaw, mooy xam gi mu xamee ne maa ngi ci situation bi rek loolu doy na sëkk, moom moo ma teg ci situation bi te xam na ko, kon koy loolu doy na sëkk. Ci la suñ borom nag wax ak sawara yo ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, du noonu la mi ngoog. Kon julli googu nag sëñ bi julli ci géej gi, sëñ bi danaa wax lu bare bari ne moom ndigalul Yàlla rek la doon jëfe foofu. Waaw, Yàlla nag soo ko joxee sa lépp mu feeñal ci yow xar baax, noonu la def ak sëñ Tuubaa, mooy dafa feeñal foofu xar baax ngir sëñ bi da ko jox léppam. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a farlu ci wàllu julli, man xawma ko ci gën a farlu. Keroog waxoon naa ko ci jotaay bi, maanaam mësula gis suuf su mës a gis mu rafet rek du ko jàll te julliwu fa. Li Cheikhuna Wul Dadda moom wax ba ñuy dem Mauritanie ne moom daa mujj jaarale ko ci yeneen i xur, ndax sëñ bi daa def fi ne beeñ bu mu gis mu rafet rek mu ne ko Cheikhuna xoqa lillahi an yubada hada an yusjada lahu huna, maanaam fii de war nañ fa sujootal suñu borom, taxawal nu taxaw fa, nee na muy julli julli. Cheikhuna nee na mu mujj jaare ci yeneen xur yoo xam ne maanaam suuf si rafetul, ndax lu ko may nee na duñ dem. Sëñ bi nee na suuf su mu gis mu rafet rek dafay bëgg a taxaw di julli. Gis nañ ba mu nekkee ci quartier bi moom ci moom nettali na, man gis naa loo xam ne mbindum sëñ bi la, sëñ bi ci moom nettali ne moom dalaa def bu waxtu julli jotee day noddal boobu, day nodd ca kaw, day nodd ca kaw tàmbalee julli nag. Xam nga am na foo xam ne sax moom nettali na ne yaakaar naa ci njëlbeenu mbaa maa yomba la wala muy Libreville foofa daa dëkkoon ak quartier ga. Bi mu ñëwee Mayomba itam mel na ci njëlbeen gi daa dëkkoon ak biir quartier gi, ginnaaw bi lañ ko beral ab dëkkuwaayam fële. Sëñ bi nag nettali na ne am na boo xam ne ci néegam bi ñu ko defarloon da cee defoon ñeenti bant yoo xam ni da ko defoon ab jullikaay. Bu julli jotee day ñëw nodd ca kaw, nga xam ne ca kaw lay nodd. Bu noddee nag dal di tàmbalee julli, waaye moom kese mooy julli, nga xam ne kenn du ko ci fekk. Sëñ wax nag ne am na bis boo xam ni dafa am kenn ci kilifa yi camp bi ku ñëw ne ko fii jàkka amu fi, nga xam ne ñeenti bant yi mu defaroon nga xam ne fi lay jullee, neen sëñ bi waa ji dafa ñëw yàqte bant yi jaxase ko ne ko fii julli amu fi.
Am na koo xam ne xëy na ab sénégalais la, ndar ndar la woon, mel na ne ku ñuy wax yelli sëy, ñëw nag di xulub tubaab bi ne ko moom yow tooñu la, ndax moom ci buntu néegam la def jàkka, faaw bant yi dañ koy delloowaat. Nee na waa ji ne ko doo ko delloo, ñu nekk fi xuloo, te li ñuy xuloo nag ndekete ci wolof lañ ko doon wax. Sëñ bi nee na foofee ci jataay booba ca la def xasidaam gu am solo googee di raditu anil mawla. Waaw, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Maanaam jëmmi xasida gu am solo la googu mooy doo ci yëg de jafe-jafe moo am. Sëñ bi lim ci wax mooy gërëm naa Yàlla, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Sëñ bi wax ne ci biir xasida gi bi mu agsee ci li mu wax ne la huktub salaatan maa salaamin bi ali wa ashaabi wajaal bihi masjidi rahba, ci la ko suñu borom xamal ne ko dana ko may jumaa ca Touba, ndax ni yël ak ci njaareem yaakaar naa, waaye lu mën a xew yëlli sëy moom sëñ mat la mi nett li na ne ñëw na njaareem ba sëñ bi wan ko jàkk ji ñu tabax foofu ci njaareem. Kon Sëñ Tuubaa noonu la meloon, nga xam ne diiru mu nekk ca biir noonu yooyu itam mësta dañ waxtu wu ne day noddal boppam, jullil boppam. Fu mas a dëkk yi bu mas sosit defar na fa jàkk, defar na fa jàkk. Kon loolu moo doon gàttaluk buntu boobu. Buntu bi mënees na koo jeexal tey rek ci ne lii sëñ bi wax ne loolu daal kon mooy ndigalul sëriñ bi nga xam ne moom la jox bépp murit ci nga farlu ci julli. Dëkk bu mas a am itam defar na fa jàkk moom sëriñ bi, tabax na jumaa itam ca njaareem, doon waaj itam jumaa ja Tuuba, ca Tuuba, jumaa joo xam ne ko fonkoon lool. Mu jeexale bunt bi li sëñ bi wax ne wa in ajasta an qiyaamin wa siyaam fi leyli wa nahaari maa fi'li al xaraam wa lam tatub bi tarki wa nadaama fa anta mahrumun la dal qiyaama. Mooy bayit woowu, bayit yooyu sëñ bee ko wax ba nga ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa dafa wax ne yow bu fekkee ne mënoo qiyaamu layli, mënoo dëkk itam di woor bëccëg gi, boole koog di def lu xaraam boole ci, te loolu tuuboo ko ba faatu, ñeen yow man xiyam faw yow ci ñi ñuy xañ yërmaane suñu borom ci ngay bokk. Yan Yàlla musal ci loolu. Kon taxaw guddi yeeg maanaam murid yi, Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mësta nelaw guddi. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mësul la nelaw guddi. Sëñ Basiru nee na foo masaa dëkk ñi dëkk ak moom waxtu ne dañuy dégg guddi gi kàddoom, benn muy jàng Alxuraan wala ñu dégg ko muy bind wala yu deme noonu. Waaw, mag ñi itam daanañ wax ne mësulee, maanaam ñoom it noonu lañ ci loolu lañ ko doon. Sëñ Blaat waxoon na fi, yaakaar naa Sëñ Blaat waxoon na ne ginnaawam lañ xam waxtu tëdd, comme nii ñu def ni nga xam ne moom bu 11 heures jëm kii nga daal di dem ca lal ba faxas ko tàmbali tëdd nag, wala nga tëdd tàmbali di xaar ay nelaw, léeg-léeg nga wëlbatiku ba keroog mbir nelaw yi dikk. Sëñ Blaat daa ne loolu ginnaaw sëñ bi la ko murid yi xam, waaye jamono bi Sëñ Tuubaa ne moom loolu kenn mësu koo ñeme, ndax waxtu ne mën na laa woo te suñu ñemewoo mu woo la ngay ñëw di indaale ngëment wala ay di biin biin. Dinaay nettali lu bare bari loo si sëñ mu raw balla mii ni nga xam ne yoon woowu mu àndoon ak borom Daaru Muxti, nga xam ne yoon woowa ca la sëñ bi dalal borom Daaru Muxti ci biir kër gi. Xam nga si borom Daaru Muxti kër sëñ Balla Coro la daa dal, waaye yoon wii nag booba sëñ bi da koo dalal ci biir kër gi. Loolu sëñ Abdu Xudoos mii moo ko daa nettali, daana wax ne booba ca la ko wax ne ko rus naa ngay nekk ci biti ma nekk ci biir. Ci la ko wutal ak kees. Kees Sëñ Tuubaa itam ni ñu ko daa defee mooy kees bi nañ def ab néeg, def ab mbaar ci bunt bi. Sëñ Modou nag nee na booba moom ci mbaar mi la daa fanaan, borom door nekk ci néeg ba. Nee nag mu am guddi goo xam ni boobu borom door ñoom àndal ñëpp da leen yebal ci fañ daa dal, waaye moom sëñ Modou rek la fa àndal. Sëñ Modou nag nee na am guddi goo xam ne sëñ bi da doon ñëw di defar si ataaya, waaye neen da ko jéggi na, xam nga ci mbaar mi la, nee na jéggi na ko ay yoon, ndax sëñ bi Sëñ Tuubaa Borom daal moom dañ la wax ne moom bu masaa nekk sëñ bi, lépp lu sëñ bi defal boppam da koy seetaan rek, li fekk defloowu ko du ko ca dimbali. Nga xam ne moom ne sëñ bi daa ñëw indi ay kaas, dem indi warga, dem indi baraada, dem indi, nga xam ne lépp mooy dem ak boppam di ñëw. Sëñ Modou nag nee na sëñ ba nga koy jéggi muy nelaw, nee na ba mu yàgg sëñ bi yee ko ne ko jógal nga woo, yaakaar naa boobu sëñ Masamba yaakaar naa la ko woolu, mooy fàtte tur yi wax dëgg Yàlla, mi ngi ci téere bi sëñ Cheikh Ndiaye Jolof nett na ko ci. Man sëñ Xaadim sëñ Suwaab sama moo ko nett, sëñ Suwaab sëñ Modou Bala ko nett, waaye yaakaar naa sëñ Masamba la ko wooloo ak boo jëmul sëñ Masamba Diop Saam daal lay fàttaliku, ñetti mag la ko wooloo. Waaye la ci kii mooy sëñ Modou nee na sëñ bi mu ko yee da ko boole di yéemu lool, ndax nee na dana Modou lee fi mu laa fekk fii muy nelaw, man boo ma gëjee gis ak kuy nelaw léegi kenn xamul kañ la di ko yéemu. Nee na mag ñi mu ko wooloo itam ku ci ñëw dana la wax ne la daal Modou laa fekk fii muy nelaw, ne man boo ma gëjee gis kuy nelaw léegi kenn xamul kañ la, xamul du gis kuy nelaw, moom du nelaw. Sëñ Modou nee na mag ñi itam bi ñëwee ba toog da leen laaj yéen kenn ku leen nga wax nooy nelawee, maa ne borom dër la laaj nooy nelawee. Borom dër ne ko yaakaar naa boo jiw ne ko man de boo jullee gee ba def samay neef la ba noppi dinaa toog jàng alxuraan su kii ba guddi gi sori ma tëdd tuuti, su ma tëddee nag njël gu njëkk gi moom danaa jóg moom balaa njël jot moom danaa jógaat nekkal ci samay sawaraat ak yow ba keroog ñu nodd. Mu laaj ki ci des sëñ Masamba Diop yaakaar naa mooy mu ne ah, mu ne ko man it moo kii daal kenn ku ne daal mel ne guddi gi da nga ci mos dara moom ci nelaw. Sëñ bi doog leen wax moom ni muy nelawee, ne leen man de nelaw du ma ko xaar fenn, nelaw du ma ko xaar fenn. Man sëñ Tuubaa mosula am néegub tëdd wala lalub tëdd, mu ne nelaw du ma ko xaar fenn. Ne leen ni may nelawee de ci guddi gi mi ngi toll ne baraada bi biñ ko tegee diir bi muy bax nii diggante boobu dem fii ma toog nii mën naa ne jay dikkaat dikkaat, waaye du ma nelawaat ci guddi gi. Nga xam ne noonu lay nelawee. Kon farlu googee moom moo nekkoon ci mag ñooñee. Léegi nag bunt bii nag buntu julli bunt bu xaw a am kii la, ndax noonu murid yi léegi du genn kër sax, kër yëpp la noonu fonk doon julli wax dëgg Yàlla. Noo ngi tabaxee juma di kii ni waaye fonkuñu julli wax dëgg Yàlla. Suñ jàkka ji noonu suñ dëkk bi nga tàmbale boo demee jàkka ji daanaka sàppe suuf njëkk si du mat, te dëkk bi ni mu toll nii ak niñ sonne ci jumaa ji nga xam ne naan milliard ak nangam li def nañ ko ci, waaye fi ne bu ñu noppee kenn du julli si. Loolu moom faaw ndonk murid yi moom fonk moom julli moom am nañ ci jafe-jafe bu rëy rëy, waaye nag julli moom faaw ñu fonk. Sëñ Tuubaa mébét mi mu fi wàcc, sëñ Mbàkke bu dafa wax ne dund na ba noppi koo gis te ñetti mébét rek la ma saam la bàyyi. Bi mu fi jógee ñetti mébét la fi bàyyi. Benn bi mooy jumaam ji ci Tuubaa nisiroon na ko tabaxal boobu, ndax laajal na ko sax kenn ku ne na joxe 28 ba murid yëpp joxe ko, ñuy joxe ko seeni baay ak seeni maam. Waaye bi mu ko daata tàmbali, xam nga tàmbali nañ ko sax ci 1926 ba wuti carrière ya ak nangam nangam ba tàmbali liggéey bi, tàmbali wuti carrière, waaye boobu tàmbali wuñ jëmmi jumaa ji ca 27 xam nga la làqu. Moo tax mu ne loolu mébét la loo xam ne moom xam na ne bëggoon na ko def te jotu koo def, muy bëggoon naa tabax jumaa ca Touba te da ko daa wax lu bare bare bare. Waaw, ñaareel bi mébét bi mooy bëggoon naa aji màkk te jotu ko def. Loolu moom gis ngeen xasida yi wax na ko ba tey ilaahi bari na du ko bokk yu tayyibul fuaada zawrul bayti, du noonu la, mahal madinati qubaylal fawti yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam aral madinatal munawwara. Mooy li ma naqari mooy nar fee jóge te duma aji Màkka, duma siyaare Sayyidina baytul madinatul munawwara. Loolu wax na ci lu bari ci biir xasida, mooy bëggoon na aji Màkka te jotu ko def. Ñetteel ba mooy bëggoon na daara joo xam ni wutaloon na ko sax ay téere yoo xam daa bëggoon tekkoonu sëñ Mbàkke bi sax dafa wax ne tekkoonu xiblatu Sénégal ilayha, daara joo xam ni Sénégal gépp lu waay bëgg a jàng foofu nga koy jàng ji. Daara jooju fi ne da ko wutaloon téere, fi ne daa yabaloon ay nit ñu dem ba Égypte. Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi moom yi, Mouhamad Abdullah Alawi nettali na moom sëñ bi moom la yebaloon.
Mu dem ba Égypte jënd ko fa téere yi mazahibul arbaa yëpp. Waaw, sëñ bi da ko dajale woon. Téere yooyu daa mujj sax yàqu maxe ba moom lañ suul foofu ci teen boobu, ñu dañ ko mujj gas mu dib teen, mooy fi wetu Sëñ Abdou Xaadir. Xam mujj nañ ko gas foofu nag lañ ko njëkkoon a suul, ginnaaw nag lañ ko gas mu dib teen. Téere yi foofu lañ ko suul, téere yu bari la woon. Maktaba boo xam ne amutoon ci Afrique yi, ñetti mébét yooyu la nga xam ne benn du ci mébéti àdduna. Waaw, mooy bëggoon naa aji Makka te jotu ko def, bëggoon naa jumaa joo xam ne day nekk ca Touba te jotu ko tabax, bëggoon naa itam daara joo xam ne lu waaye di jàng foofu nga koy jàng si. Kon daal yal na Yàlla defal tawfeex. Waaye nag leen am na itam mooy julli yombut. Julli moom dëgg dëggi julli yombut. Nun dañuy feeñal yéen rek, maanaam julli Sëñ Tuubaa moo ko mën ak ñi am tawfeex xëy na, waaye nun moom dañuy feeñal yéen rek, waaye julli dëgg-dëgg yombut. Dama gis boo seetloo bu ñu lay nettali nit Yàlla yi seen digg ak julli, tey ku mel ne Muslim Ibnu Bashar, am na ku ñuy wax Muslim Ibnu Bashar, dañuy wax ne moom mas nay julli ci biir jàkka ji, jàkka ji lakk di takk. Xam nga jàkk yi bu njëkk doon miir, ay xobi tàndarma yooyu lañ ko defaree ak ay sàkket ak yooyu. Jàkka ji lakk, waa dëkk bépp ñëw di fay jàkka ji, moom mu nekk ci julleem. Bi mu noppee di laaj lu xew, bi mu noppee di laaj lu xew ci dëkk bi, ñu ne ko yow jàkka ji lakk na, jàkka ji lakk na. Moom yëgut ne jàkka jaa ngi lakk, ndax mi ngi ci biir julli. Xam nga julli ko wut nag noonu ni ñuy julli, waxuma la kii, waaye waxuma la, waaye fi ne lu yëngu ci kër gi rek da nga ko def. Moom Muslim Ibnu Bashar mi dañoo wax ne moom waa këram ñi mu wuñ koon, bu ma saa dugg ñëppay noppi, waaye nag bu tàmbalee julli gone yi dañuy coow lu leen neex, lu leen neex la ñuy def, ndax du leen dégg, ndax du leen dégg. Nekk noonu wax ne ku mel ne Zunnunil Misri, Zunnunil Misri dañuy wax ne moom bu masaa wax allahu allahu akbar, bu ko masaa wax day mel ne ku faatu fa mu taxaw, dana sojj. Waaw, nga xam ne moom day mel ne ku faatu rek ngir ragal Yàlla ak yëg Yàlla ci biir julli. Am na ku mel ne Abdullah ibn Zubayr, moom wax na ne fi ne xam moom ci Kaaba gi la julli, waaye daana taxaw nii ba mujj picc yi ñëw tong ci bopp bi ngir jàppee ko ab miir, ndax dana sojj rek, du yëngu du raf. Wute loolu nit ñuy jullee nga xam ne moom fu ne ngay laal, lu ne ngay yëkkati, lu ne nga laal ko. Waaw, li xorom maa ngi xam lu bu dee maa jégal góor ñi sax xëy na mën nañu dana am na xeeti jigéen ñoo xam ne ñoo gis soxna soo xam ne ko xoromu la woon, moom mosaa di julli moom bu doom ji yuuxu du ko yàqal dara, léeg-léeg dana ko tibbal ci cere ji, jël ci ñeex mi ba defal ko ci xale bi xewlu, mu àggale julleem, te lépp ci biir julli gi lay ne. Loolu xoromu gi noonu nga xam ne julli gi du la yàqal dara moom. Te jigéen ñi ni ma ko waxee tey am na ku ñuy wax Rabi al Adawi, Rabi al Adawi mel ne wax nañ ne moom jigéen la woon, wax nañ ne moom daana julli ci guddi gi ak bëccëg bi, bis bi daana ci julli 1000 rakka, 1000 rakka. Soxna Rabi al Adawi ku jàmbar la. Wax nañ ne buñ ko mës a wax li ngay def ak rëyaay bi, day wax ne moom de li tax mu def ko mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bëgg mu bëgg ci rek, ak it bëgg yowmal xiyaam bu yonente yi puukarewu mu wax leen ne bu yonente yi puukarewu kenn ku ne la nga am, mu mën leen a wax ne man kat am naa jigéen joo xam ne sama xeet bi dana julli 1000 rakka ci bëccëg bi ak guddi gi. Rabia ci nit Yàlla yi gën a mag la bokk. Waaw, te lim daa def lépp it fi ne daw ko def ngir bëgg àjjana wala ragal sawara. Moom dara wax suñu borom ne ko allahumma in kuntu qad abadtuka tamaan fil jannati fahrim niiha aw kama qaal aw kama qaalat wa in kuntu qad abadtuka xawfan min annaari fa adxilnii fiiha aw kama qaalat. Mooy su fekkee li ma lay def lépp, li may jaamu lépp, bëgg a dugg bañ a dugg sawaraa tax nang ma ca dugal, bu fekkee bëgg a dugg àjjana tax bul ma ca dugal. Ndax loolu taxul, moom day jaamu Yàlla ngir ne Yàlla Yàlla rek, te loolu mooy anam gi gën a baax ci jaamu Yàlla. Ndax waxoon naa ne nit ki nga xam ne jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg àjjana, bu Yàlla ne woon àjjana amatut masalan, xam nga ba dootu jaamooti. Boo jaamoon bu fekkoon yow àjjana tax ngay jaamu Yàlla, Yàlla mën naa jege ne léegi yéen àjjana jooju léegi defatuma ko, te ku ñëw duma la ca dugal, waaye yow da ngay bàyyi. Xam nga te ñun ñu bari léegi xool ba ci murit sëñ bi moo gën a kawe yooyu yëpp, murit moo gën a kawe ay jullit yooyu. Murit wërta jaamu Yàlla sax ngir yu mel noonu.
Te léegi murid yu bare bare seen yitte mooy dugg àjjana. Ah, sëñ bi daal duñ defee nangam, sëñ bi gis ko mu dugal na àjjana ëllëg, nga xam ne sa yitte jëpp mooy dugg àjjana ëllëg. Te ñooñu nag mooy murid yi gën a kawe, yi gën a jàmbaare, ndax murid yi ci ëpp moom seen yitte fii la moom, adduna moom ay milliards luñ liggéey la sëñ bi, te fekk boo ko amee li ci ëpp sa bopp daanaka ngay gën a liggéey. Kon mi ngi noonu, julli daal lu am solo la. Bunt boobu foofu la jeexe, yaakaar naa mën nañ cee yem foofu itam. Waaye itam li ma bëggoon a jeexal rek mooy yow boo dee julli itam, li sëñ Bay Jaxate wax, boo dee julli itam ku julli wut, dégg nga, bul ko maanaam bu fekkee ne da nga koo yilif mën nga koo labiré, wala muy sa mbokkum tare boo xam ne mën nga koo labiré, waaye nag bum la tax nga kontar masalan ñi julliwut ak nangam nangam. Comme keroog waxoon naa ci xadis yi ak ñi julliwut seen àtte, keroog wax naa ne ñetti wax am na ci, leerloon naa ko keroog. Wax ji ci gën a kawe mooy ñi leen di ñi nga xam dañoo bàyyi julli ngir weddi ko. Xam ngeen ne ni ma ko waxoon keroog, ñetti wax a ci am. Am na ñoo xam ni dañ leen a dañoo jàpp ne waaye ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli te weddi wuñ ko, nga xam ne jàpp ne war na moom ba léegi, waxoon naa keroog ne ñetti wax a ci am. Wax ji ci gën a diis mooy ñi nga xam ne dañ leen a takfiir moom, jàpp nañu ñu ay yéefar lañ moom, ak lu mën a xew dañ leen a rey te duñu ay jullit, duñ leen suul ci armeelu jullit ñi dang nang. Wax ji ci digg bi moom la sëñ bi indi ci mas ci tasawur si xaar ak tasawur subaan, te mooy dañ leen di jàppee jullit waaye teewut dañ leen di rey. Wax ji ci mujj nag mooy ñi nga xam ne yoo xam ne moom ñooñu daal duñ leen rey te ay jullit lañ te des leen di yar rek. Te fi ñu ko sukkandikoo ñoom mooy xadis boobu wax, xadis Sayyidina Muaz boobu nga xam ne waxoon naa keroog, am yonent bi wax ne in saa adabahu wa in saa adxalul janna. Gannaaw ñi ko bàyyi am na yonent bi wax, am na fu mu wax ne ñoom kat amuñu, maanaam ñiy julli moom am nañ kóllëre ak accord bu ñu am ak suñu borom ba faw mu dugal leen aljana, waaye ñu dul julli nag amuñu boobu accord, waaye nag ëllëg yawmal xiyaam seen mbir day dellu ci suñu borom rek, bu ko neexee duma leen, bu ko neexee dugal leen aljana. Léegi man li ma jàpp ne moo gën a mucc mooy yow fexeel bay julli yow ak koo yilif nga di ko ci suub. Ñi nga xam ne julli wuñ nag nga te xamoo fuñ ko teg te yilifoo leen itam, doo seen kilifa, nga maandu ci ñoom te yaakaar leen itam li mujj ci xadis bi mooy insha adxalahul janna, ne yaakaar ne Yàlla dina leen yërëm dugal leen àjjana. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam du julli waaye yow xëy na mën nga ko ëppalee julli gi, waaye mu mën na laa ëppalee gën laa woyof ak gën laa toroxlu ak gën laa dëddu àdduna. Te yooyu moo ëpp solo fi ne tey masalan julli yu baree bari nag. Waaw, kon léegi yow daa am foo ko ëppalee, am fu mu la ëppalee rek. Ndax woyof yonte bi nee na ki nga xam ne dafa yëg dara ci rëy lu mu néew néew, yonte bi daa xam ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu darratin min al kibri aw min kibri. Yonte bi nee na ki rëy daal lu mu néew néew, lu mu tuuti tuuti ci rëy, boo ko amee lu tax wenn fepp suuf doo dugg àjjana yow. Maanaam kon yow nekkal ci li nga ne, julli di woor di def lépp. Ña julliwul itam koo ci mën a labiré nga labiré ko, ku ci nangul labiré itam nga yéene ko yiw. Yéene yiw mooy nga jàpp ne xëy na Yàlla xëy na benn boo muy tut ma ngay def ci suuf, ma ngay julli ci suuf te yëgunu ko. Am na mag ñi daañ def loolu, am na ñoo xam ne dañ daa def ci jaamu Yàlla, dañ ko daa nëbb ci seen biir biti gi nag ñu wane loo xam ni ñëpp dañ leen jàpp ne ah ñii daal duñ nit ñu kii, nga jàpp leen ci ñooña te leen yaakaar aw yow. Te itam sëñ Bay Jaxate damaa gis foo xam ne dafa wax ne boo yaakaar naa dafa am lu xewoon ca njaareem, yaakaar naa bekkoor la wala yu demoon daal, boo xam ne sëñ bay daa jekkee ki dem ci sëñ ba, xam nga sëñ bi moom ku jàmbar la woon te daa aadu itam mel ne sëñ bi ne ko moo ci la wax bay di ne ko ndegam gaa ñi bay daa la xal seeta añ, ko xam gaa yi dul bañ, gaa yi dul bay fu ñuy lekke kon. Waaw, ndegam gaa yi bay daa la xal seeta añ, ku xam gaa yi dul bay fu ñuy lekke kon. Maanaam bu fekkee ñi bay rek ñooy lekk, ñooy xewlu, kon ñi bayut ñoom fu ñu jëm. Maanaam Sëñ Tuubaa bu fekkee ñi góorgóorlu, ñi ko topp tey góorgóorlu rek ñooy mucc, ñi du góorgóorlu comme suñu classe gi kon nun fu suñu mbir di féete ak fu nar a jëm. Waaw, bu fekkee ne yow Bàmba may yi nga yor ñi gën rek a ciy jot, na ngay def ñi bon. Bu fekkee yow Bàmba may yi nga yor ñi gën rek a ciy jot, na ngay def ñi bon, te ñi bon ñëpp it ci waa kër Sëñ Bàmba lañ bokk. Dégg nga, bu fekkee ñi baaxay amas lëf ci yow, ñi baaxul lu ñuy am ci yow mii fi gën, te yaa yor cërub gaa yi baax ak yi bon.
Faral jox ma jox ñëpp jox ñii fi man, du la fa tax nu jóg ñëw fi yow kat lu dul sa yërmande, yërmande lan seen nun. Ne ko dangaa bay ba xëy dàgga say dàgga yow, nu ñëw wër la nag kàpp def tey sa gan, maanaam def ay gan ci yow, maanaam dañ laa gis nga bay bari ay dugub loo xéewal gi bari ci yow, ñu ñëw ci yow, loolu nu fi indi di. Léegi te noo ngi di yelwaan akay wut ci yow wér ak mucc ak barke ak gudd fan, te boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man, bu nu yeboo ñëpp ñibbi kon, bu nu yeboo ñibbi kon, maanaam boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ni man, bu nu yeboo ñibbi kon, nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel, nde yow dootu doomi nit dootu mel nii nga mel, te giñ naa ne wax ji ma wax, wax ji sore naa ko fen. Ah, ne ko nag waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee, maanaam sëñ bi xeeti balaa yeeg yooyu bu ma saa ñëw du ci nongo ñaan, xam nga day bàyyi rek ba mbir ma tegg ko. Sëñ bi wax ko ne ko waxal nag ci mbas mi, waxal ci mbir yi, ñaanal Yàlla sa nit ñaa ngi jee, tinul ñëpp, yow boo tinoo Yàlla tin, te nit ñëpp a ngi yox yoxee kay ragal jugal rambu mbaa gëm yi dem nit ñi bon. Bu ab sàmm ne cell jur gépp jee, maanaam ginnaaw Yàlla dalaa sàmmloo nit ñi, boo ne cell rek jur gi nañ faatu moom, tilli dañ leen lekk. Bu jur gépp jeexee lu muy sàmmi kon, maanaam bu fekkee dem nga sàmmloo nañ la nga xaar ba jur gépp da nga am kii ba loo yow kon looy sàmmati. Ba nuy dëddu kër baay kii ndey di ñëw wut ak mucc tax, wut ak mucc tax mbaa lu nuy wut si kon. Wax ne bi mu waxee bayit bi ba àgg si boobu sëñ bi dana ko jeena, maanaam mbir ma jeena insha allahu taala. Waaye maanaam rek mooy ñi baax rek du jege ni ñoom la sëñ bi yóbbuti, ñi bon ñëpp it ci sëñ bi lañuy langaam it insha allahu taala. Te am nañ yaakaar ju rëy ci ne Sëñ Tuubaa itam moom du dimbali rek ñi baax bàyyi ñi bon, ak ñi nga xam ne dañoo yaafus ak ñi tëleeg ñi nga xam ne dañoo des ginnaaw ak ñiy gàttañlu, faw mu jàpp ci loxol ñëpp rek insha allahu taala. Loolu lañ yaakaar ci yërmande sëñ bi ak mu mbaaxam. Ñaan Yàlla mu defal nu ci tawfeex te defal nu tawfeex yi mooy daal ci li nga xam ne moom la sëñ bi bind moom, gis naa dara gënu koo wóor moom, mooy li gën a wér moom. Waaye nag rafet njort ci ñi ci des te amal leen yaakaar tey labirante ak ñoom rek, yaakaar naa yoon loolu mooy yoon. Mënees naa taxaw foofu boo amee benn laaj wala ñaar ñu jot rek, bismillah.
Ginnaaw géej gi ndax kenn mas na ko jiite julli wala?
Ginnaaw géej gi.
Waaw, ginnaaw bi demee ci géej gi ak maanaam leer yi nga doon wax ci julli di mel noonu, kii julli te maanaam du teewlu maanaam julli gi daal, maanaam xel mi nekk ci biir julli ndax dana am maanaam leer yooyu nga ci doon wax ak yow.
Waaw, ñaari laaj la kon. Bu mujj bi de mooy leer yooyu ñu doon wax ci biir julli gi. Loolu moom kii teewlu, xam nga yonent bi am na xadis bu mu wax ne li ngay am ci julli gi mooy li nga ci xellu, mooy li nga xam ne sa xel a ngi ci. Soo tàmbalee julli daal rakka bu njëkk bi yëpp sa xel mi nekk ko ca marché ba, loolu duñ la ko fay moom. Maanaam fiq hiyan moom bu dee ci fiq moom dañuy wax ne moom julli googu baax na, ndax fiq moom li muy seet mooy kaw gi rek, ndax rukkoo nga, ndax sujjóot nga, ndax def nga ko ni ñu waxe woon, loolu lay seet. Waaye nag ci tasawuf comme ni ko sëñ bi waxee léeg-léeg sëñ bi moom loolu mu ak ca Yàlla suñu borom li muy fay mooy li nga def sa xel ci biir julli gi, dégg nga. Daa la fayit leneen nit mooy bëgg gi nga bëgg julli ba ñëw, yëg gi nga yëg ne tisbaar jot na te Yàllaa ko digle naa ñëw julli ko, yéene jooj yi moom it dañ moom Yàlla dala koy fay. Waaye nag xeeti secret yeeg mbir yi nekk ci biir julli moom li yaa ngi koy amee ci kaw teewlu gi nga am ci biir julli gi, teewlu gi nga am ci biir julli gi, kem sa teewlu rek loolu la mbir yi, noonu la mbir yooyu doy. Waaw, julli nag lenn jafe-jafe mooy miin gi nga koy miin. Julli moom dee Yàlla, dee Yàlla Yàlla moom dee Yàlla Yàlla mooy li gën a gaaw daanaka ci ubudiya ak suuxat ubudiya, te mooy waxanteeg suñu borom. Nit Yàlla yi ñoom dawuñu ko yemal ci julli sax, dina wut bis bu ne daanañ am waxtu woo xam ne dañ ko def waxtu munaaja. Munaaja xasida Sëñ Tuubaa yu bare bari munaaja boobu la, te mooy waxanteeg suñu borom. Suñu borom man kat maa ngi ni teewlu moom bëgg naa ko, waaye nag sama xel moom mënuma ko tënk, fi ne fu ne lay dem, maa bëgg nag nga tënkal ma ko nag ci biir julli gi nag. Ñaan yi dama nan boo koy ñaan Yàlla mën la ci dimbali bu gaaw, loolu la ñuy wax munaaja. Booy waxanteeg suñu borom, boo yëgee ne yaa ngi waxanteeg moom loolu faw nga teewlu moom, waxante faw nga teewlu fi ne yow ki ngay waxal nii rek faw nga teewlu ko, yaa ngi dégg. Su fekkee nag loolu nga def ci biir julli gi di ko def ak suñu borom faw nga teewlu. Kon li ngay Am ci yooyu noonu, ci yooyu ñu wax ci julli ak meññeer yooyu noonu, mi ngi aj ci teewlu gi rek ak li nga teewlu. Bu dee sëñ bi ginnaaw julli gi nag moom man xawma ko ko fi jiite, wax dëgg yàlla loolu de xawma ko, man naa mu am nag, waaye wax dëgg yàlla xawma ko. Xam naa de ba mu nekkee njaareem mel na ne moo daa jiite moom, saa yu ñëwee moo jiite. Bis bi mu jiite wut te mooy bis bi mujj, te mooy boobu samedi, xam nga la mujj a génn, ni ko sëñ Mat Lamin nettalee ci xutbatu wam sasin. Samedi bi la génn ci takkusaan wala timis boobu la def xutba boobu, waxtaan boobu am solo boobu nga xam ne indi na ko. Wax na ne ca fajar ya julli si na, waaye dibéer bi moom julli si wut. Dibéer nag ci yoor yoor bi njëkk tisbaar, sëñ Cheikh Fattako nee na dugg na fa moom ba gis ko mu toog wéeru nii ci lal bi. Maanaam sëñ Cheikh duggul ba ca moom, waaye bi mu duggee ba yëglu rek dana ko kooku Cheikh, mu ne ko nee na, mu ne ko waxal sëñ Afe, yaakaar na sëñ Afe ne ko bu julli jotee na jiite. Moom sëñ Afe moom jiite na mbooloo mi ci nekku sëñ bi moom, waaye yaakaar naa boobu sëñ bi julli si wut, maanaam diir bis boobu sëñ bi julli si wut ci altine ba ca la làqu sub da wuy ji borom subhanahu wa taala. Mi nga xaw ma fi nag wax dëgg yàlla ku ko jiite. Naafila yi nag daana ko wutal imaam moom, waaye xaw ma itam jëpp ma ne daana ci bokk, ndax moom bu ma saa julli gee am na ñu wax sax mooy naafilal soxna yi, ndax xam nga boo demee Njaaréem dafa am jàkk joo xam ne ci biir këram la ne ak jàkk ju mag ja. Jàkk ji ci biir këram la jullee booba gee, naafilaal fi jigéen ñaak ñooñu, loolu la sëñ Mat Lamin wax. Doo ko dugg nag ci biir dafa ay naafilaam yi boppam, daa naafila ba mu des sama wet rek mu dugg. Waaye boobu jigéen ñi la ko defal, mag ñi sax ak kii moom ca penc ma lañ daa naafila ca ñim daa tànn. Waaw, loolu laa jàpp wax dëgg yàlla.
Damay laaj ba xam comme aaw bi nag doon xuloo borom këram.
Hein?
Comme aaw bi doon xuloo borom këram.
Waaw.
Téléphone maanaam ba taal borom kër bi taal.
Waaw.
Léegi mu coupé, léegi mu coupé, ñaareel daal dem jël téléphone ba.
Waaw.
Daal di waat borom kër bi di xuloo moom.
Waaw.
Comme mel ni kee mooy xuloo moom ba tey daal léegi nag mu ko fase naa la.
Fase.
Waaw, léegi ba xam kan la ci dal.
Ku ci dal moom kam bëgg a fase rek, ah loolu la jàpp de. Xam nga fase moom waa ji fase ci lay dellu, kam bëgg a fase daal kooku la fase may dal ci kaw. Bu fekkee aaw wala bëggoon na fase, yaakaar naa kooku lay dal ci moom. Mi ngi mel ne mu bindub leetar rek, loolu laa gën a jàpp de. Waaye nag loolu moom du ma ci gaawtu, léegi nañ ci gëstuwaat, dégg nga, incha allahu taala. Waaye fase moom mbirum nit ki fase moom ci la aju ci moom, waaye kam bëgg a fase doon da ko bind wala mu wax ko lu mën a doon, kooku lay dal ci moom, ci li ma jàpp bokk. Xëy na bu kenn gëstuwaat. Mënees naa taxaw foofu, mënees naa def ñaan yaakaar naa wala da nga yegg. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi.